Xawma nag la ci ginnaaw. Xawma ko. Waaye ci zahir si li ñu gis ni daal.
Waaw, bi nga ko gisul ci gouvernement bi daal. Wax dëgg yàlla jaaxal na la.
Moom su fekkee dëgg rek li ñu wax. Moom bi ma gisul ci gouvernement moom jaaxal na ma. Ndax li des ci ñu dem coupe du monde bëriwut.
Dëgg la.
Fi ñu ci tolloon ci liggéey bari na. Miinante ak nose gi am na.
Te it gagné na fa mu dëkk ca Fatick, ma ngay gagné, te itam sport bi dal na.
Parce que li waaw, sport bi dal na. Xëy na am nañu respect ci wàllu làmb ja. Xëy na. Waaye daal ni mu doon doxee nii, xaw na noo jubu nun sportif yi.
Tarkal.
Dégg nga.
Waaw.
Léegi nag yàllaay xam nag, wala boog gaañ ñoo xam pourquoi. Ñun duñ mën a xam pourquoi. Mais ci kaw nii dañu naan bàyyi woon ko.
Waaw, ba coupe du monde bi jàll sax au moins.
Très bien, au moins.
Waaw.
Ndax ñol-ñol du am ci fédération. Ñol-ñol du am ci diggante bi.
Waaw.
Am na yuñ nose woon. Am na yuñ defoon. Nu bàyyi ko mu àggale ko. Ci sunu gisin.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu daal yaakaar naa ne doon na ci am xorom.
Waaw.
Man daal boobu daal moom,
Boobu daal kon boo bi nga jëlee lépp saako bi mu ne ñum daal, boobu moom jaaxal na la moom vraiment ni mu kiyee noonu ah.
boobu daal moom wax dëgg yàlla moom boobu jaaxal na ma.
Ñu jël Yankhoba Diattara yóbbu ko fa, mu war koo wuutu.
Waaw, yow bi moom te xam naa ko wax dëgg yàlla.
Aha.
Ndax dañuy daje ci conférence yi ci Thiès. Fu mu yëg suñu conférence dana ci ñëw.
Ndeysaan.
Nun nag laa ci loolu laa ko xam. Bu dee ci politique it xam naa ne mi ngi mel ni koo xam ne mi ngi yéeg ndànk-ndànk, te itam am na yu muy sàmmoonteel. Xawma ko ci sport nag. Xawma ko ci sport. Man na mën naa am nag nit ñi xam nañ ko ci ñoom. Ministre yi lañ bëggoon mooy ku ñu jël lañ la jël mu doon sa domaine. Xëy na ñoom nag xam nañ ci domaine buñ ci xamul ñun.
Dëgg la.
Waaw. Suñu sport day soxla yooyu. Léegi nag yàlla xam ndax moom domaine u sport bi lañ ci xam wala déet. Wala qu'est-ce qu'il y a. Loolu nag li ci kanam raw li bët.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, buñ doxalee ba ci kanam daañu xam. Ala kulli xaal am na lu bari lu koy xaar.
Dëgg la. Waaw, moom de am na sas moom it ah.
Ay, am na lu bari lu koy xaar.
Dëgg la.
Li koy xaar mooy defaraat suñu championnat bii. Mi ngi koy xaar. Defaraat championnat cadet yi mi ngi koy xaar. Ah, dekkalaat cadet yi mi ngi koy xaar.
Waaw. Defaraat stade yi.
Defaraat stade yi. Defaraat stade basket yi mi ngi koy xaar. Làmb jéeg fii ñu ko def, nga xam ne bu tasee àdduna si yëpp bëgg a tukki, loolu nga koy xaar.
Moom am na sas kat.
Waaw, licence yi mbër yu bari yi te juróomi mbër yu bari.
Waaw, mi ngi koy xaar. Kon léegi nit daa war a dem compétir ba pare door am licence baadu.
Licence yi mbër yi.
Waaw.
Bu fi Birahim Ndiaye toogoon te nga defaas bu la waxee licence yi.
Waaw. Bari nañ de, bari nañ de. Daa mel ne licence moom ku xëy rek mën nga cee xëy.
Sunu équipe yi nga xam ne benn du ci génn premier tour ci coupe d'Afrique yi. Loolu la nga koy xaar. Te li ko war dara lu mooy suñ championnat bi moo tëdd. Waxuma dee de, waaye tëdd na de.
Ndeysaan.
Jamonoy 79 jàpp 80 suñ championnat bi ni meloon. Xam nga fi nekk nii Côte d'Ivoire seen championnat bu dox bi canal
Waaw. Waaw.
Canal Plus la xawma, dañ leen a wutal seen boo xam ne bi spécial suñ championnat.
Plus, waaw. Dëgg la.
Mais sun ba sun kii
Dëgg la. Comme ñun suñu championnat ñun sax duñ ko yëg. Fi mu ne daanaka bu ñu laajoon, man de boo ma laajoon xam gën xaw ma sax championnat bi passé ku ko jël. Jeex Waaw.
na. Moo tax ba démb bi Casa Sports demee dañ ko solal ay bii mu ñëw ñibbisi.
Waaw. Dëgg la. Daa mel ne looloon oustaz nag du signe bu baax en tant que yow ni nga ko waxee sportif. Boo xoolee bi ñu jógee Coupe d'Afrique ak léegi, au lieu que suñu yëf di yéeg, daa mel ne day wàcc.
Ah,
Maanaam gaynde yi gañe woon Coupe d'Afrique bi, ñenn ñi ñi ngi am jafe-jafe club, ñenn ñi ngi toog ci banc yi.
waaw
Gis nga Aliou Cissé convocation bi mu def ni mu jaaxale nit ñi. Loolu itam noo ko ba léegi ñu changé waale ministre ba na faf.
waaw, tubaab bi moo koy def. Bu nu jógee fenn am dara.
Ah, dañ ñuy kase rythme bi.
At moo yow loo foog waaye Khalilou Fadiga ba mu jógee barab sàngam, ba mu ñëwee ak léegi lu mu fi defaat ci football?
Ah, pour bañ ñu ñëw ci kaw a kaw. Waaw, dëgg la. Dara dara. Ñoom kay ñoom ñëpp daanaka bañ jógee ca loola rek, ca quart de finalu coupe du monde ba, ñoom ñëpp ca lañ demee retraite rek ndeysaan.
Léegi nag en tout cas yëpp mu ngi xaar Yankhoba Diattara. Yàlla na ko ci yàlla jàppale ba man yëpp.
Amin yaa rabbal alamin. Ndax yàlla.
Waaye daal.
Amin. Ci wàllu gouvernement bi oustaz dafa am ñu gis ne parce que.